Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokki waxambaane yi ak jànq yi, yéen laay waxal tey jii ci xewit woo xam ne xew na. Xëy na nag waxambaane yee ëpple musiba lool, waaye jànq yi itam leen dal musiba la. Dafa am ku rëy am xel tey seetlukat koo xam ni day masa waxtaan ak man ci aaya boobu sunu Borom di wax ni: wa huwa allazi ja'ala lakum nujuma li tahtadu biha fi zulumatil barri wal bahri qad fasalna al ayati li qawmin ya'lamun. Mu wax ma ni ma biddiw yi sax am na ci ñëw yoo xam ne day xamle lu war a xew. Nee na loolu bokk na ci baatin bi suñu Boroom lëm ci biddiw. Waaye waa na luy war a am loo xam ne biddiw dana ko misaal. Xam-xam biddiw lu xóot la. Biddiw am na ci ñu wax ni am na ci yoo xam ne bu jàllee 100 at mooy ñëw mu doog a jàllaat, am ci yoo xam ne 1000 at. Bari nañu lool ñiy def horoscope ak ñi xam xam-xamu biddiw, ilmu nujum, ñoo ñëpp dañ ciy seet ay kumpaak ay mbir. Waaye kooku dañ ciy waxtaan ba yàgg moo xamal ma ni ma 10 at yi ci Sénégal dana metti lool, ndax da cee am 5 at yoo xam ni dana bari ay kilifa. Li biddéew bi wane mooy man ay kilifa yu bari mën nañ fay bawoo, donte loolu tegtal rek lay doon, waaye Yàllaay doxee nu ko neex. Waaye nam ko waxee woon moom am na diggante 2017 ba diggante 2016 ba 2021 Sénégal ñàkk na kilifa yu bare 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 bare. Donte nag li kulli ajalin kitaabun yamhu llaahu wa yusabbit wa indahu ummul kitaab, teewul nu xam ne dogal yépp nag Yàllaa ne ca ginnaaw moom, loolu xam nañ ko moom. Waaye dañuy waxtaanee sabab ndax xam-xam loolu la nangu. Mu ni ma nag su jeexee waxambaane yi ñooy aaye réew mi wala àddina bi nañ faatu la ci waxambaan lu bari. Loola nag phénomène bii nga xam ne mooy barzaq, xëy na tàmbali na la sax lu yàgg, waaye li mu rey ci diggante 2018 ak léegi, li mu rey mat na ab population. Bu doon jot nga ci mbooleem néew yi, boo leen riimalee ñu weesu Ndar, diggante Cees ba Ndar lépp ay néew lay doon, ëpp na ko sax bari waaye li faatu. Kon nag maanaam balaa la mbas mi, du ñi naan ay politique bu gouvernement la ak ndaw ñi dañoo liggéeyul, yooyu yëpp dañ koy wax, waaye balaa la ci boppam, balaa boo xam ni li war ndaw lu ne mooy nga moytu. Donte dem baax na sax ci yenn jamono yi ne moom dem baaxul, liñ faatule bari na lool, lu néeway mucc dugg, waaye saa boo déggee ñu ni am nañu àgg itam ñu baree baree bari buñ demee duñ wér, ñu baree bari tamit dañuy faatu. Li ñuy faatu kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Jamono ji faatu mel na ci ndaw ñi noo xam ne boo xoolee yëngu-yëngu yi nga xam ne émeute yi nga xam ne jot na fay jaar ak accident yi ak lépp, soo xoolee ndaw ñee gën a faatu. Sénégal lim faatu la ci aw ndaw ci 6 at yi, faatlewu ko sax ci ay màggat. Ñi xam dara nag dañ ko xam, ñu xool TikTok di xool réseaux sociaux yi, ay xale yu ndaw ay faatu daal, ay waxambaane, boole ceeg ray yi, gis rayante gi ak xeex kenn jam moroomam, ak ñi doon taal seen bopp, ay waxambaane yu doon taal seen bopp, yooyu phénomène yëpp, ak étage bu ñuy liggéey ba yàgg mu jékki-jékki daanu ci kaw ouvrier yi, yooyu yëpp Sénégal dund na ci lu bare bare bare. Loolu nag di dëggal, mel na luy dëggal wax jooju waa ji doon wax. Te vidéo boobu nag dafa mel ne mu ngi fenq ba léegi. Kon ndaw ñi wattu leen, wattu leen faatu. Faatu waxambaane mooy soow mu way ba noppi tuuru. Wattu leen, wattu leen géej gi te rafet njort seen borom. Àddina dañ koy ay ayloo. Huwa allazi ja'ala lakum arda zalulan famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusur. Tukki baax na lool, waaye bu kenn jàpp ni sunu borom dafa tëlee jox ku toog. Yàlla tëlewu la jox Ku toog tëlewu la jox ko tukki. Bu kenn jàpp ni suñu borom day jox ko tukki bàyyi ñu toog. Am nañu masta génn seenum réew te ñoo ngi am. Donte tukki nag rafet na lool. Imaam Shafii dafa waxoon ni taxarib anil awtaani fi talabil ula wa saafir fa fil asfaari xamsa fawaidi taharriju tafarriju gammin wa iktisaabu maishatin wa ilmin wa aadabin wa suxbatu majidi. Ni juróomi mbir yi ngi ci tukki, kon del tukki, te mooy njàqare yu wuññiku ak fàggu alal ju lew, fàggu ab dund, ak am xam-xam, ak xam ay teggin, ay tradition, ak am àndaale bu baax, mooy collaborateur. Loolu moom ci tukki. Waaye bu limoon musiba yi itam danga naan, xam nga loolu danga naan jar naa jël ab saak, waaye bu limoon musiba yi itam nga jàpp ni jot a jël sa saak. Am na ñu baree bare ñoo xam ne tukkee yàq seen diine. Li ñuy ne fii am nañu diine, tukki seen diine yàqu. Du tee nag kenn tukki moom, waaye kuy tukki na am yóbbal. Bi ci des itam na xam jamono jii ñu ne moom waxambaane yi nañ maytu dee, ndax mel na ci ñoom noo xam ne soo jëloon dee sànni ko ci biir ay màggat ak ay waxambaane, waxambaane yi la dee ga di rey. Ndool lu ndaw def rek dee. Li moto yi di rey ci ñoom, li jakarta yi di rey ci ñoom, agression li muy rey ci seen biir, li yëngu-yëngu yi di rey, maanaam ndaw ñi dañuy dee, ku dee ñu dee, ku deewul ñu dee, maanaam li ñuy faatu ëpp na. Bi ci des nag moom mooy jigéen ñi, ñoom ñu ëpp ci ñoom maanaam dañoo amee tawati xel. Boo koy xool nii nag lii xew, yëngatu bi nii ak wane ay cër yeeg fecc yeeg yooyu ak saqami si ngoom caq-caq ji ñuy def ak ni ñuy dëppoo prix bi nii, moo tax ndof gi du feeñ, waaye ñu ëpp ci ñoom ñu toll ak ndof dal na leen ñoom itam. Am na ci ñoom ñoo xam ne àddinaa leen wane rek, waaye dañ leen a waroon tëj. Da nga leen gis ñuy def ay live ci télévision yi, wane seeni cër rek yu ne ñu dugg ci rek, waxi wax yoo xam ne waxi dof rek. Maanaam daal àddina daal fi mu ne nii dafa lëndëm, ñu ngi ci 100 at bu lëndëm. Waaye jëpp jigéen joo xam ci bawoo pirip, lii moom maa ko wax, mën nañoo dem ba àddina yàggu ay étude génne ko xëy na, waaye man moom loolu yëg naa ko, mooy jigéen bii dëppoo pirip doo wér. Pirip bu yu gudd yi fi jigéen ñi dëppoo mooy day wane ni seen xel nekku fa, ndax dañoo xas ba jàpp ni Yàlla dafa juum ci ni mu leen bindee. Te ki gën a perte ci àdduna bi mooy ki xeeb boppam dem ba jàpp ni ni ko Yàlla bindee dafa juum, mooy ki gën a nekk, mooy ki nekk ci ndëggu mbindeef yi, moo gën a suufe ci mbindeef yi. Te suñu jigéen ñoom loolu lañ jàpp, maanaam dañuy puudaru ba danga ciy gis nit boo xoolee puudar bi xool baat bi mu mel ne kafe ak meew rek nga la kenn mos koo gis. Te ñoom dañoo gëm ni kawar daa war a gudd. Ana ku leen wax loolu? Ana ku leen wax ni kawar dafa war a gudd? Kawar ya war a gudd gudd nañu, yi war a digg doomu digg doomu, yi war a gàtt gàtt nañu. Waaye balaa jigéen a bég rek teg kawar goo xam si du kawaram moom, du moom, mooy su wax nag di aj nii wala mu koy def buy wax ba mu wàcc mu ajaat ko, wala mu koy téye nii di baram, te fekk kawaru boppam a ngi ci biir. Am na ñu àgg ci dañ koy wat moom. Te moo ne day ab taar moom dafa mel ne suñu borom fàttewu ci nit ku ñuul, dafa mel ne ñoom ñoo taaru sax, waaye teewul seenu doye di xel àgg na ci. Jigéen joo gis mu dëppoo pirip, xel mi matul pirip. Yàlla xam na ne maa ko wax. Te maanaam su doon dañ ma ciy defal nii test, di ma indil jigéen joo xam si jàpp nañu yeewu na wala mat na, waaye day teg pirip, su ma ko laajee wane manqué gi mu manqué, su may wax ak moom tuuti rek manqué gi mu manqué di feeñ. Jigéen joo gis mu koy teg na laa wax, bàyyiwuma kenn nag, ministre baag, député baag, gouverneur baag, ñoom ñëpp ku ci teg pirip rek am na loo manqué. Te boo ko laajee sa xel nga dal jàpp ba seen laaj sa xel lu tax ngay dëppoo pirip, dina la wax ne la matoo. Ba noppi moo indi wéredi yu baree baree bari ci ñoom. Ñoom tam sàggan gën sàggan tax na wéredi gi bari na ci lool, bari na ci ñoom lool. Boo demee hôpital ñoom nga fay fekk ñuy def analyse di def ay scanner te duñu wér. Soo demee ci école yi ñooy daanu jël, ñoo nekk itam ci mbedd mi di wane yaram ne nag yooyu ñoom moom góor ñaa ngi dee, ñoom ñuy dof. Kon loolu xam nga musiba la, xam ne Yàlla doolee musal.
Waaye seetluwaat mbir yi di am na solo di.